Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi aouzu bika min hamazaati sayatini wa aouzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne nii yéen ñuy topp ci seen site bi ñuy wax khelcommatin.com, tànne fu Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi, ak beneen site bu ñuy wax Lépp Fépp TV. Di leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal. Ñu ñëwaat àndaat ak yéen ci seen émission Sàmm Sa Wér gi Yaram ci jaamu Yàlla la bokk. Tey nag mbokk yi, dañuy waxtaan lu jëm ci wàllum garab yi, garab yi nga xam ne nii moom lañuy jëfandikoo, lu ci mel ni suñ mbokk yi médecine yi ñuy liggéey, ñu koy wax médecine traditionnelle. Xam naa sax côté bi moom daanaka duñ ci sori, waaye fi ñu gën a waxtaanee tey mooy wàllum médecine traditionnelle, ndax dañuy gis ne jamono dafa toll foo xam ne nii ñu bëree bëri ñu ngi daw wut li nga xam ne nii mooy wàllu médecine, di faje ak a faju, faje ak a faju. Kiy faje su gisut kum faj du faj, kiy faju itam su amut ku ko faj du faju. Kon ñaar yooyu ñoom ñaar ma ñoo taqale ko, mooy kiy faj ak kiy faju. Léegi nag kiy faj balaa dugg ci wàllum faj war na xool lem man mën a ca lam mënut mu bàyyi ko ak ñàkk man, lum ci mënut yëpp mu dem jàngi ko wala mu gëstu ji ko, day am solo. Waaye mbokk yi, xam naa tey dañuy jël benn poñ jëmale ko ci garab yi, su ëllëgee bu ñëwee door a xóotal ci koñ boobu. Lu ci mel ni garab yi tey, xas daa am, reen am, xob am. Léegi nag kenn ku ci ne ak ca la ngay faje. Am na ñoo xam ne dañoo boole xas, xob, reen. Imaam, bu fekkee ne xas mi la ak reen bi, ñaar yooyu benn bu ci ne buñ ko walee lu mokk mokk itam, nit ki warut di ko jëfandikoo ci anam boo xam ne nii da nga koy mëq. Waaw, da nga koy mëq, déedéet. Su fekkee ne ren bi dañ koo jël wal ko ci machine lu mokk mokk, bul di ko mëq. Su fekkee tam xas mi la, bul di ko mëq. Su fekkee ne xob bi la, mën nga koo mëq, du la wàññi dara. Loolu dañuy gis lenn ci suñ mbokki yi yëngu ci wàllu woowu, ñoom dañ koy garawal lool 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 lool, di wax ne sunguf kenn du ko mëq. Fekk itam ak leeral da ci war di am, ak leeral da ci war di am. Sunguf ndax yépp lañ war a mëq wala waruñu mëq yépp? Waaw, ndax yépp lañ war a jëfandikoo ci jël ko rek dugal sa gémmiñ naan ndox mu jàll wala déet? Am na ci yooyu mën nga koo mëq naan ndox mu jàll, am na ci yooyu mënoo ko mëq naan ndox mu jàll, comme niñ la wax ci diggante xas mi ak ren bi. Ndax xas soo ko walee nga koy mëq, yow mi nga xam ne yaa koy jëfandikoo, su yàggee da ngay am problème mu ree, su yàggee da ngay am problème mu ree. Imaam, bu fekkee ne xob bi la, suñ ko walee boo ko jëfandikoo du am benn problème, déedéet. Day mel ni mbuum. Xam nga mbuum tey buñ ko toggoon ba mu ñor nga jëfandikoo ko, bu nekkee sa biir itam day rees. Bul ni ma nag dañ koo togg mbuum, der bi mu woyof, bokkut xas, bokkut ak ren. Su fekkee ne ren bi itam la, mënees nga koo xooj, mën nañu ko xooj. Soo ko xoojee la nga bëgg ci dosage mën na la koo jox. Soo ko xoojee la nga bëgg ci dosage mën na la koo jox. Imma itam bu fekkee ne xas mi la, soo ko xoojee la nga bëgg ci dosage pour mu jox la ko dana jafe. Ndax lan? Xas mi daa ne ci kaw, waxtu bu ni ngelaw li mu ngi koy upp, waxtu bu ni ngelaw li mu ngi koy upp. Kon moom da ngay gis ne pour nga xooj ko ba am ci li moom li nga bëgg dana jafe lool. Su nekkee ren bi la, mu ngi ci suuf, suuf si moo ko muur, kon moom nekkul ne waxtu wu ne ngelaw ma ngay am ci moom agsi bari ko upp ba yëf yi di wàññeeku. Kon ñaar yooyu nga gis ne am na ak wuute. Su nekkee xob bi la, mu ngi ci kaw, waaye xob boobu itam nan nga koy wutee ak nan nga war a mën a def ba yow mi ciy faju nga mën di ci gis sa bopp. Ndax mbokk yu bëree bëri li ñu xam mooy jël dara weer ko ci aw naaj mu wow, fekk na xob la gën mooy nga di ko weer ci ker, soo woowee nga door koo mën a wal, mën koo jëfandikoo. Xam naa kon mu mel ni tey dañuy taxawani foofu incha Allah ci ñett yi ñu indiwoon.
Waaye war na mën a gën a leer bu baax a baax ci askan wi nga xam ne nii ñoo ñuy teewlu ci khelcommatin.com, ba kenn ku ci ne la nga jël da nga xam dañ koy jëfandikoo. Xanaa liñ ci dolli mooy képp koo xam ne nii yaa ngi wax ne sunguf duñ ko mëq, war ngaa leeral foo loolu fan ko ko teg, ban sunguf lañ war a mëq ak ban lu dul mëq. Boobu incha Allah rabbi xam naa ne émission bi di ñëwaat soobee Borom bi subhaanahu wa taala danañ ci indi ay leeral incha Allah. Kon yéen ñi am ay laaj yu ngeen di laaj, mën ngeen a jaar ci commentaire yi. Bu ko defee incha Allah rabbi émission Sàmm Sa Wér gu Yaram bi mujj ci Khelcom Matin, soo ko bindee foofu rek incha Allah rabbi des na la laaj. Lenn lu ci ne daal ma ngi aju si émission bañ dugal. Soo jaaree foofu say commentaire rek, moo xam seen secret la, moo xam beneen lu mënta doon, incha Allah soo jaaree foofu say commentaire da nga ci mën a am a gindeeku incha Allah. Di sant ak gërëm mboolem ñu doon bàyyi xel jotaay bi ci biir réew mi wala bitim réew.
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه.